Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi am mbégte ak kontante di leen nuyu, di leen ziar fii si GMTV, di leen ñaanal jàmm ak salaam te di ko sàkku ci yéen saa su ne. Ñi nga xam ne dañu feebar tëdd ci hôpital yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne caabi da leen fetee ginnaaw tamit, yal na Yàlla dimbale leen ba ñu mën a dellusiwaat seen njaboot. Di ñaan Yàlla nag feebar bi ñuy mbas mi ñuy dégg ci àdduna wërngal këpp, yal na ko fi Yàlla yemale, mu gaaw gaaw fee génn, macha Allah. Yàlla defal jàmm ñëpp ak képp koo xamante ne rek jamono ji yaa ngi bàyyi xel li nga xamante ne mooy GMTV. Di nuyu nag ki nga xamante ne rek mooy suma càmmiñu bopp, su si man rek tëdduma rek, ziar naa la.
Waaw Mariama, ñu ngi laa delloo ziar bu baax a baax, di la wax ne kontaan nañ ci toogaateeg yow beneen yoon ci programme yi li ci kër gi. Waaw, di nuyu ñëpp nag fii ci G Media Television, di leen wax ne seen programme bu ngeen fas safoo muy li ci kër gi, di ko seex ak suma jigéen di Mariama, di la wax ne bisimilah ci programme bi, Mariama.
Waaw, comme noo ko waxee rek, macha Allah, li ci kër gi nag dafa nekk programme boo xamante ne lépp lu nekk ci biir kër yi rek dañ koy daal di waxtaanee. Ñu gis ne depuis mbas mi am ci biir réew mi ba léegi, am na ci borom bitig yoo xam ne, borom kër yoo xam ne liñ daan jaay ci leen doon dimbale seen i njaboot, maanaam dépense. Ñu ngi tëj seen magasin yi, mënuñoo dem leen jaay. Te tamit lépp loo xamante ne tey war nañ ko mën a def ci seen biir njaboot, mënatuñ koo def ndax amatuñ ko. Ndax bu ñu xëyaan dañ doon ubbi dem jaay, lu ñu fa am ñëw joxe ko dépense. Te jamono ji am na kër yu bari yoo xamante ne tey ñu ngi si jafe-jafe génneem dépense. Am na si ñoo xamante ne tey soo demee seen biir kër yi, macha Allah, la ñuy dundee ñoom rek ñoo ko xam ak Yàlla. Ba tax tamit li ñuy wax ni li mooy nekkul ne politique moo ñu tax a jóg, waaye dañ jóg pour dimbale borom kër yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër gi. Par exemple man mi nga xam ne damay sëy, ndax xam naa ne sama borom kër jamono ji ñu toll nii, bu nekkoon ne kuy jaay la, xam nga ne tey dina am jafe-jafe, waaye heureusement nekkul kuy jaay, moom dafay tukki di ñëw. Waaye ñi nga xam ne tey ñu ngi yaakaaruñ lenn lu dul ci bitig yi, seen bitig yi ñu ubbi ko jaay, lépp luñ fa am ñëw génne ci dépense, faj ci seeni soxla, tey mënatuñ ko ndax amatuñ ko. Adama Barrow mu ngi seetaan wala ku ko jege na dimbale ñi nga xam ne mooy borom kër yi, donte dañuy ubbi ba tout, mooy ñi nga xam ne dañuy jaay piis, dañuy jaay bagage, xam nga, di jaay yeneen ak yeneen, donte nekkul lekk, buñ jaayee ba tout ñu tegal leen li nga xamante ne mooy time bi, su jotee rek ñu daal di tëj, dañ ci mën a am as tuut soo xamante ne dinañ ko mën a gën ni dépense, mën see faj seeni soxla, rawatina njaboot gi am lu ñu lekk. Waaye fi mu ne nii mënuñoo dem fenn pour, mënuñoo tàllal loxo ñaan pour lan lu seen njaboot dundee, ndax jomba neen ko. Waaye tamit yaakaaruñ lenn lu dul seen bitik yi. Kon neen leen jàpp, neen jàppale borom kër yi ndax sonn nañu, ñu wax ko wala waxuñ ko. Nguur gi nga xamante ne tey ñoom la fi Yàlla teg tamit, ñu nekk suñuy njiit, ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax a baax, ñu dimbale borom kër yi, ndax borom kër yi tey sonn nañ, amuñu fenn foo xamante ne mun neen faa dem. Tey bu fekkente ne am na ab ndimbal soo xamante ne ñoom mën neen koo génne dimbale borom kër yi ci kër yi, dina baax lool. Yow naka nga gisee ak lan nga ciy wax?
Ah Mariama, lii dafa doon loo xam ne nii moom képp kuy borom kër wala ku nekkut borom kër sax war ngaa xam ne lii moom dafa métti. Rawatina bu nga xamee ne Yàlla def na ma ma doon borom kër comme ni nga ko waxee. Mariama, jël nit ki teg ba pare jëluloo dara jox ko. Loolu dafa métti, Mariama.
Doy na waar.
Rawatina nga nekk borom kër, ñu war a xëy laaj la, amuloo dara loo mun a xëy jox ko sa njaboot. Ba pare yow ñu ne la nga toog benn place, te ñoo ñu toog loola benn place, yëguñ na sax yaa ngi toog. Mariama, loolu métti na.
Lu métti ci xol.
Lu métti ci xol la. Te jamono bi dafa toll foo xam ne nii métti na métti boo xam ne nii loolu ku nekk xam nga ko, nga doon borom kër wala nga ñàkk a doon borom kër. Rawatina nga doon borom kër nag, ñu ëlbateku teg ci lii nii ne la yow da nga am pour toog benn place, doo dem fenn. Mariama, loolu ku nekk war ngaa xam ne dafa métti.
Dëgg la.
Loolu ku dul borom kër sax war ngaa xam ne lii lu métti la. Wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, ñuy wax suñ nguur gi rek, su fekkee ne ñoom ñu ngi seetaan lii nii, nañ try ñu dimbale borom kër yi. Parce que borom kër yi, ñu wax ko ak ñu ñàkk koo wax yëpp, lii métti na. Métti na si ñëpp nag, muy ci xale muy ci mag, lii dafa métti. Parce que nit nga teg ko benn place rek, kooku dafa am lu bari li la war ci moom.
Dëgg la.
Léegi su demee ba defuloo li la war noonu, kooku boromam pour nga teg ko, Mariama, dina métti de.
Lu doy waar.
Lu kéemaande ngi noonu. Nit ñi nañ bàyyi seen xel si li ñoo def. Nañ bàyyi suñu xel bu baax a baax, parce que jamono bi dafa métti de. Waaw, su dul affaire yi feebar bii nii sax, jamono bi dafa métti ba pare.
Dafa métti.
Waaw, léegi lii ñëw tegewaat si. Nga ëlbateku ne nit ñi nañ toog benn place, te yow ñu ngaa toogloo gisuñ la. Mariama, métti na trop.
Doy na waar.
Doy na waar bu baax a baax.
Comme niñ ko waxee rek, stay at home lañ wax, kenn ku ne restez chez vous, kenn ku nekk na toog fa nga xamante ne foofu la nekk. Waaye booy toogloo nit ki, dafa am noo ko war a toogloo, macha Allah.
Ndax wax ne stay at home moom mooy li nga xamante ne moom moo lay sàmm, moo lay aar, dëgg la. Waaye tamit koo gis ku nekk rek am na ku mu tane. Ba tax nguur gi ñoom ñoo ñu tane si genn côté. Ñoom la fi Yàlla teg, macha Allah, ñuy ñaan tamit seen taxawaay yàgg ci réew mi. Ba tax ñoom war ne na mën a am loo xamante ne mën nañ ko dimbale askanu Gambia, surtout ma borom kër yi. Tey da ngay dem si benn kër goo xamante ne tey bu toogee benn cin la daan togg, maanaam suppa kànja la daan togg, mais soo demee tey laaxu basaab ngay fekk muy lekk, ndax amut ko, bu ko bëggee sax amu ko. Kon nguur gi même bu fekkente ne sax benn saako ceeb nga yëkkati sax dimbale ko ki nga xamante ne moom ko teg ci biir kër gi, ne ko bul génn, loolu rek dina seddal xolam, xëj na dina wàññi tamit coono gi nga xam ne moom la borom kër yi di sonn. Waaye tey nga gis tey boo demee marché Brikama, ñoom dañoo ñemeetul sax ubbi. Xëj na Serekunda ñi ngay romb ñuy ubbi seeni cantine, Brikama si boppam foofu laa dëkk. Maa nga ndax li may wax nii dama ko gis. Képp koo xamante ne yaa ngi jaay yére, ñemewoo ubbi sa bitik. Képp koo xam ne yaa ngi jaay ay bagage, ñemewoo ubbi sa bitik. Ñi nga xamante ne tey lii yenn comme Serekunda li ñuy def, Brikama ñemewuñ koo def. Ndax man Brikama laa dëkk, gis naa lay gars yi di dundee. Ñi nga xam ne am na ñoo xam ne tey Serekunda ñu ngi ubbi seen bitik yi di jaay, à part li ñu leen wax ne pour bu ñu ñiy jaay lekk rek ñooy jaay, am na bitik yoo xam ne jaayuñu lekk te ñu ngi ubbi seen bitik yi di daan seen doole. Waaw, wax time bi ñu leen wax ñu tëj ko la ñuy tëj. Brikama nag dañ koo ñemewut. Ñi nga xam ne ñu ngi jaay piis ñemewuñoo tijji. Ñi nga xam ne ñu ngi jaay ay bagage ñemewuñoo tijji. Tey dama taseeg benn boy muy jaay xorom, te kooku lii la doon jaay, ay bagage yi jigéen lay jaay, si ponkalu bitik la yor. Ma ne ko, "Waa, lii lan la?" Mu ne ma, "Ah, awma lu ma jox njaboot te nangu ñu tijji suñu bitik yi. Saako xorom laa teg nii di ko jaay. Xam nga, 5 dërëm, 15 dalasi, pour lu ma mën a jox njaboot." Nga xam ne ne métti na. Ñu ngi ñaan nguur gi neen gëstu askan wi. Xam ne ne tamit askan wi ci dëkk bi lañu bokk. Boo tegee nit place ne ko toogal sa kër, am na loo xamante ne mën nga ko war a mën a dimbale. Tey li ñuy wax mooy tey ñi nga xam ne ne tey même bu nekkut sax nguur gi, ñi nga xamante ne Yàlla da leen dénk doole sax ñu ngi sonn, ndax seen business bi doxatut. Lañ doon am, buñ doon am tey 100,000, tey 50,000 sax duñ ko am. Xam nga loolu tamit métti na. Tamit xëj na ñooy tane ñi nga baadolo bi nga xamante ne tey lu mu doon faraatu bu xëyee dina am 10 dalasi, 10 dalasi boobu dootul ko am. Tey yaa ngi taseeg ñi nga xamante ne tey li ma gën a yërëm ci stay at home bi mooy dof yi nga xam ne danga leen di romb suñu restaurant yi. Tey ku desalaan lekk, ñoom ngay jox ñu lekk, te ñooñu tey amuñ ku leen dimbale. Moo tax foog ñu ñaan suñu kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, muy Adama Barrow, muy opposition bi, ñun politique guñ ko, ñëpp lañu yemale. Képp koo xam ne Yàlla may na la doole, na nga gestu askan wi, ndax tey nit ñi sonn neen, borom kër yi sonn neen, te amuñu fenn fu ñu dem. Jaaxle neen trop, boo day ñu ngi leen tëj, yaa ngi gis. Kon ñoom rek ñoo war a mën a dimbale nit ñi. Association yi nga xamante ne ñu ngi joxe donation, yooyu yëpp buñ ko boolee dimbale askan wi, yaakaar naa ne coono bi dina wàññeeku. Seetal Ghana, Ghana tey ñu ngi dimbale seen askan, maalo yi fu nekk ñu ngi koy wone. Xam nga, xoolal Sénégal gi ñu jege. Kon waaye lu tax ñun Gambien mënuñ ñoo dimbale askan wi? Borom kër yaa ngi jooy guddi ak bëccëg. Saako maalo tey 1200, fu ñu la koy wax ay 1250, nga xam ne ne coono ñëw na. Kon neen jàppale borom kër yi, même bu birongu diwlin sax ñu dimbale leen ko, wala saako maalo day baax. Man loolu laa ne dinaa ñëw ci li ci kër gi pour ñu fas yéene rek waxtaan ci, ndax nekkul ne politique moo ñu tax a jóg, waaye lépp rek ci askan wi la jëm, lépp rek ci kër yi la jëm. Te tey boo toogee lekkuloo, naanuloo, yaakaaruma ne di nga mën a am kàttan pour jaamu sax Yàlla, ndax boo déggee yaa ngi jaamu Yàlla, day fekk boo mënee taxaw nga taxaw.
Mariama, li nga wax lu am solo la, waaye man li ma am pour yokk ci loolu rek, da nga wax léegi nga ne sa borom kër moom Yàlla def na tukkikat la. Mariama, man dama ne lii nii toll na foo xam ne nii du tukkikat ak ku toog si kër gi ak kuy jaay, ñëpp ñoo em ci. Léegi soo ko seetee sax, ñuy tukki di ñëw sax, dama ne ñoom ñoo gën a am problème.
Parce que avion
Parce que dara demul, dara ñëwul. Ba pare yow ñi nga xam ne ni ñu ngi sës si yow, ku si jaaxle si yow la moo jublu.
Lu doy waar.
Waaw, yow nga war a amee sa kër nag, war a amee ñeneen ci biti. Mariama, loolu métti na de. Te yow moomu noonu di def loolu, yow amuloo fenn foo mun a dem jëlee fa. Lépp li nga yaakaar mooy li nga xam ne mu ngi si sa loxo ba pare. Métti na trop, Mariama. Comme ni nga ko waxee rek, suñ government bi ñoo war a taxaw ci lii nii bu baax a baax, parce que nit ki doo ko teg taxaw di ko xool noonu, doy na waar trop, Mariama.
Te tamit des na, dem na ba ci transport bi nga xamante ne mu ngi sonal askan wi. Tey da ngay gis ne yow boo waree jógee Serekunda, boo fayut 100 dalasi doo dem. Buy tax Brikama tey jógee Serekunda, boo fayut 75 wala 50 doo dem. Am na si yenn ñenn ñi nag ay 35 lañ lay fayee ko, ay 25. Ba tax na lépp crise bi moo ko waral, mbas mi. Kon nguur gi si boppam war ne na mën a jàppale nit ñi, xam li askan wi di dund, ndax askan wi kat sonn neen sonn goo xamante ne doy na waar torop. Paas yi sonal na nit ñi. Tey koo xamante ne tey yaa ngi war a yëkkati 50 dalasi wala 100 dalasi di paas di ñëw Serekunda wala di dem Brikama wala di dem Westfield wala Banjul, Te yaa ngi ngéej loo bàyyi dépense boo bàyyi sa kër, xam nga ne métti na. Taxi driver yi si boppam ñu ngi profité nit ñi. Moo tax ma bëgg a nguur gi si boppam neen di seetaan télé yi, neen di seetaan media yi, di xam li nit ñi di dundee, ñu di ko wax. Da ngay fay 10 dalasi wala 15 dalasi wàcc Faaraato ak 10 dalasi Musumbaala. Léegi bu ñu jógee foofu, coupé waat paas yi si boppam, demaat Lamine, nga fay foofu 15 dalasi, nga fayaat Lamine Serekunda 15 dalasi, ñaata la? Boo compté loolu yëpp, jafe-jafe yi moo ko waral. Kon tamit ñoom itam war neen a saytu taxi driver yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi di def naka su dul noonu, ñu teg leen ci yoon. Ndax tey dañ ne stay at home, kenn ku nekk da nga war a jàppale sa moromu doomu aadama. Waaye driver yi si boppam ñu ngi may seetaan, ñu ngi profité askan wi. Kon maa ngi ñaan képp koo xam ne ne kilifa nga, nga nekk ci réew mi, war nga mën a saytu bu baax a baax askan wi li ñuy dundee. Ndax kat borom kër yi sonn neen, ñiy liggéey yi sonn neen. Boo amul oto boo xamante ne moo la war a yóbbu liggéey, xam nga ne moos yow moom torox nga, ndax doo mën a ñàkkaa dem liggéey, te amaawun bi nga war a am sa salaire boo ko jëlee dem fayee ko paas, sa njaboot lan la ñuy dundee? Kon war neen a bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax, ñu jàppalante. Marché bi, wax fa dëgg Yàlla, bu ñu mënee dimbale borom kër yi amee bitik bu ñuy jaay ba tout sax ñu tëj ñibbi, faraatu loo xamante ne mën neen cee génne dépense, dana doon baax trop. Ndax tey kat boo ne nit toogal, am na loo xam ne danga ko ko war a jox ne ko, ah, jëlal lii nga jàpp ci. Waaye teg nit ki ci këram te amoo lenn loo ko jox, muy toog, xëj na yow yaa ngi toog di lekk, di naan, di màndi, waaye ka nga aaye ne ko toogal sa kër, kooku xamuloo ndax mu ngi lekk wala mu ngi naan. Te dañ ne solidarité lañ wax. Askan, nit moo mën a dimbale moromu doom aadamam. Kon li may wax askan wi mooy ñun ñëpp laa wax, muy ki nga xamante ne mu ngi liggéey, ki nga xamante ne liggéeyut, ki nga xamante ne opposition la, ki nga xamante ne ci nguur gi la nekk, ñun ñëpp neen bokk ndey bokk baay, jàppalante, ndax doom aadama lañ wax, nit nitoy garabam. Kenn ku ne war nga mën a jàppale sa moromu doom aadama ak loo lépp loo mën a def rek ak noo ko mën a, na nga ko dimbale te Yàlla rek tax.
Mariama, nga wax lu am solo, waaye lu am solo nga fi wax, parce que lii dafa dem ba àgga foo xam ne nii su fekkee ne sofoor yi moom mënuñoo yërëm doomi aadama yi, ndax ñoom dunda boobu la ñoo dunda ak doomi aadama yi. Kon ñoom dafa mel ni lii seen kontaante la. Waaw, parce que nit du am coono ba pare ngay jëlaat beneen coono di ko ko ci tegal.
Di ko ko yokkal.
Waaw, parce que lii rek problème la. Yow nga war a jóge ko fii nii dem Brikama tey, ngay war a fay lu tolloog 50, wala ngay fay lu tolloog 100 dërëm. Xam nga ne loolu am na fu mu xëcc ci sa biir kër. Léegi soo ko waree jël di ko jox driver, nga xam ne yow amuloo lu la neex. Te driver boobu di la fayeeku loolu, moom ci boppam xam na ne lu mu laa fayeeku nekkut lu la neex. Waaye foog nga def ko yow parce que li nga bugga la.
Dëgg la.
Waaw, waaye nekkul li nga bugga loo xam ne lu la neex la. So ñuy ñaan suñ mbokki driver yi rek benn tey ñu delloo si waat seen xel ñoom itamit. Xam ne ñu ñoo jëflanteel seen ay doomi ndey lañ, seen ay rakka lañ, seen ay mag, seen ay yaay, seen ay baay. So nu mu gën a mun a rafetee rek, foog naa mooy lu gën si ñun ñëpp. Te doomi aadama, foog naa doo jël loo xam ne ni dafa lor sa moromi doomi aadama di ko teg ci kawam.
Du doy waar.
Parce que tey jii nii képp ak si ñun, kenn si ñun ku nekk, am na loo xam ne nii bugguloo ko. Léegi loo dem ba bugguloo ko nag, Mariama, foog naa war ngaa seet bu baax ndax li nga war a def nit la, ndax waruloo koo def nit. Parce que foog naa doomi aadama lu mu bëggul rek, su ko defee morom dina ko ne bëgguma ko. Kon nañ seet bu baax lan la ñoo tegante. Parce que lii àgg na fi nga xam ne nii, dama ne yërmande sa nekku di daw. Waaw, parce que toog leen ci kër yi, loolu doyut. Nga ne nit ñi buñ génn. Driver yi moom nekk ci biti di def lu leen neex. Loolu Paari government bi la sax.
lu doy waar.
Loolu soo ko seetee ba seet ko, government bi am nañ ci part. Time bu nekk maa ngi toog ak driver yi. Suma xarit yi ñu si ëpp yëpp ay driver lañ, Mariama. Waaye lu ñu la dee jooyal benn tey mooy affaire yi essence bi nii ak gasoil bi. Definitely am na fuñ ko wàññee woon. Wàññi bi am na fu mu àggoon. Ndi kon tey duñ toog fii nii di waxtaanee paas.
Metti na.
Waaw, waaye nag luñ ci wàññi, Mariama, luñ ci wàññi taxul ñu ne wàññi de. Loolu su fekkee ne foofu lañ ko wéer, bugg a driver yi wàññi seen paas yi, foofu tamit dina doy waar trop, Mariama. Nguur gi nañ jàppale nit ñi, ñoom ñoo ñu mun a jàppale, nañ ñu jàppale. Waaw, man loolu laa am daal li ma laa wax, Mariama, parce que daal tollu na foo xam ne nii nguur gi rek ñoo mun a jàpp ci lii. Waaw, waaye du yow, du man, du keneen. Lu dul nguur gi rek, nguur gi rek a ko mun, Mariama. Léegi li ñoo def rek mooy ñu wax ak nguur gi, parce que man nguur gi laa am lu ma ne Adama Barrow daal, su fekkee ne mu ngi déglu, nañu dimbale ngir Yàlla, wax ak driver yi, ñu seet naka lañ gën a mun a defaree lii bu jag. Parce que nit ñi sonn nañ de, comme ni nga ko waxee, sonn nañ, ñu wax ko ak ñu ñàkk koo wax moo ci em nag. Waaye doomi aadama yi sonn nañ trop, Mariama. Yes, parce que comme ni nga ko waxee, Sénégal a ngi nii, ñu ngay seetaan seen télé yi, time bu nekk lu ñoo gis mooy ne dafa nekk li Macky Sall mu ngay def li ko war. Macky Sall mu ngay def li ko war bu baax a baax, waaye nag, ñun suñ Gambia gi de, ñu ngi nii ne teg di xoolante, mu doon lu doy waar, lu ñàkk a yërmande, wax dëgg Yàlla.
Comme noo ko waxee rek, Pa Jeng, li ci kër gi nii rek lay doxee. Jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci kër gi, moom la ñuy daal di waxtaanee. Indi ko fii, daal di ci def débat, daal di ci waxtaanee, seet li nga xamante ne rek mooy li rafet, ñu daal di ko wax. Gënuñoo xam nag nit ñi nga xamante ne ñoo nekk si biti, xëj na ñoo ñu ëpp xam-xam fuuf ba daal di ñëw, waroon na mën a toog fii, tooguñ fi. Mais ñun la Yàlla dogal ñu war ñu toog fi daal di waxtaan ak askan wi. Comme ni ma la koy faral di waxee rek mooy, man Brikama Jidda gi ma dëkk, paas bi 10 dalasi la woon, léegi 15 dalasi la ko gars yi def. Xam nga, te garage ak Jidda foofu soriwul dara. Mais 15 15 la ñuy yebee. Kon ñu ngi ñaan rek ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi nekk ci réew mi, neen di saytu bu baax a baax driver yi, ndax driver yi teg neen coono ñi nga xamante ne mooy askan wi génn di dem marché, askan wi nga xam ne ñooy génn di liggéey, ñi nga xamante ne tamit tey 400 dalasi bi ngay fay mënoon nga koo xaaj tey joxe dépense, waaye boo doo ko mën a joxe dépense, teg lan yaa ngi am yeneen soxla yooyu dem di lijjanti. Kon man li may wax rek mooy, fii GMTV nekkut ne affaire yi politique moo ñu fi tax a jóg, mais dañuy toog li nga xam ne askan wi moom lañ soxla di ko dund, moom la ñuy génnee fii daal di ko waxtaanee pour mën cee am solution bu baax a baax a baax. Kon loolu rek moo taxoon tey ñu ne dinañ dugg ci débat boobu, ndax askan wi sonn nañu, ndax dépense yi moom wax fa dëgg Yàlla am kër goo dem te yaa ngi si tolof tolof boo xamante ne doo ko mën a wax keneen koo xamante ne lu dul ki nga jege. Tey boo demee si banque yi tey, semestre yi nga xam ne ñoo doon yónnee, ba banque yi da daan xat, waaye tey benn benn ngay gis si banque yi. Ba tax tamit nga xamante ne semestre yooyu tamit part de responsabilité bu mag lañ amoon ci réew mi, ndax bu ñu liggéeyaan tey lépp lu ñu am dañ koy yónnee. Waaye tey da ngay gis semestre bu ñëw dañ koy daw, duñ ko nangoo jegee, da ngay dégg yii kii Europe la jógee, virus bi foofu la nekk. Moo tax may wax ne moonte virus bi moom amutee de, semestre bu ñëw da ngay njëkkalante dem sargali ko. Waaw, xam nga boo ko sargalee yaa ngi séntu lam lay jox. Waaye tey semestre bu ñëw tey doo gis kenn, ña la doon sargal si ëpp doole gi yëpp ay daw. Kon semestre yi si boppam waruñ leen mën a daw, ndax démboon de képp ko am sa soxla da nga woo semestre ne ko: "Ah, man de dama am soxla bii," mu fajal la ko te kenn du ko yëg. Kon ñun tamit waruñoo mën a ëpp ngor. Jamono jii lañu war a mën a jàppale ñi nga xamante ne ñoo nekk outside, ndax tey kenn ku nekk boo toogee ci sa dëkk, yaa ngi xalaat say mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk outside. Virus bi toujours yaa ngi dégg thousand, thousand, 600, 800 ñu dee. Kon tey kenn ku nekk yaa ngi jaaxle ki nga xamante ne am nga mbokk wala nga am xarit wala nga am am di jàmm bu nekk bitim réew. Yaa ngi koy xalaat di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla musal ci feebar bi. Kon tey lañ war a mën a taxaw ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Afrique, gën a mën a taxaw dalal xel ñi nga xamante ne mooy suñu am di jàmm yi nekk outside. Waaye jamono yi ñu tollu tey, boo waxee ñu ne la: "Ii, man semestre bu ñëw duma ko sargal." Neen bàyyi loolu, ndax démboon de kenn ku nekk soo amee soxla di nga leen woo ñu fajal la ko. Kon man maa ngi wax askan wi bu baax a baax a baax, ñi nga xam ne ñoo nekk Afrique, seen mbokki Afrique yi, neen leen jàppale. Tey lañ war a mën a tax gën a taxaw jàppale leen, waaye nekkul ne loo xamante ne nag ñun suñu intérêt lay doon. Waaw, kon man li may wax gars yi rek mooy neen gën a góorgóorlu jàppale ñi nga xamante ne ñooy borom kër yi nekk fii nga xamante ne tey ñu ngi yore seen magasin tëj leen. Amuñ lenn lu ñuy def, dépense tëna leen, mënuñoo dem ñaani, mënuñoo tàllal loxo. Nguur gi nañ jël seen matuwaay jàppale askanam. Ba jàppale askan wi nii, comme virus bi nu mu nekkee nii, mu jàppale askan wi bañ xam ne jàppale na askan wi. Kër gu nekk mu dugal fa dara. Maa la ne ëllëg bu soxlawaatee réew mi, askan wi si boppam ñoo koy votel te duñ ko laaj dara. Kon xam nga ne kon foofu rek am na opportunité boo xamante ne war na ko mën a jël pour mën a jàppale askan wi nga xam ne tey ñu ngi si jafe-jafe. Yaa ngi gis, nit ku nekk nag ki la entourage mooy li nga xamante ne moo am solo. Tey boo gisente ne ñuy wax ne askanu Gambia tey Adama Barrow moo tax de, yaa ngi gis, tey bu defoon da ngay dégg France 24 ñoo koy génnee ne ah, Gambia de tey nii lañ taxawoo seen askan, nii ak nii ak nii ak nii. Xam nga moo tax man may lancer appel di ñaan suñu président Adama Barrow nañu jàppale, ndax borom kër yi sonn nañ tey, dépense métti na, nit ñi liggéeyatuñ, xëj na ñi nekk si office yi di liggéey sax seen salaire yi la ñuy jot, xam nga, dimbale si seen borom kër muy jigéen ñi. Kon neen jàppale góor ñi, ndax góor ñi kat wax fa dëgg Yàllam gàcce ngaalaama, ku ci xëy yaa ngi toppatoo loo am pour indil sa njaboot. Waaye comme Abdou mu ngi ñuy wax ne rek suñ time bi jeex na, dañuy daal di nuyu ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñuy seetaan, mooy ñi nga xamante ne mooy ñi safoo G-Media TV, ñoom Ami Jaw Diop France, konte bu ma limee sax damay juum, waaye képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel rek, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen a nuyu fii si G Media, ñu gën koo xamee si GMTV. Ok, Mariama, xanaa di la wax jërëjëf rek si programme bi, ba beneen yoon fii la si G Media. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo seetaan, ba beneen yoon si bés bi si waxtu wi nii, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waaw, comme noo ko waxee rek, suñ caméraman bu njool bu bëgg a lekk bi rek nee nañu suñ time bi jeex na, waaye ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Ak ñoom Thian Touré fële ci États-Unis, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla musal leen ci mbas mi ñuy dégg, ak képp koo xam ne rek jamono ji yaa ngi safoo suñu télé bi muy GMTV, comme ni koy sénégalais yi di liiree rek. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox dig daje incha Allah.